Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haza al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haza al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tàmmoon nañu bu samedi ñëwee ñu ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira, waaye nanu def tey rixla ila Tuuba. Waaw, nun ñépp nu màggali te màggali ni ñu sëñ bi wooxee. Waaw, bàyyi xel ci gel yi, bàyyi xel ci loxo yi, bàyyi xel ci masque yi. Ku ci nekk su mën a yóbbu sëqub masque moo gën. Waaw waaw, rekk tabarkàlla, yàlla na lépp àgg ci jàmm. Tabarkallahu, ma ne ñaare bu ñu masaan dugg ci weeru safar ba baa nuy àgg ca bés ba, dañu daan jël génn xasiida, waaw, gunge ko way dem yi, gàttandoo leen ko, mu nekk yóbbal bu nuy ñibbisi. Xasiida gi nu jël tey ren mooy Nahju. Xam naa sunu mbokkum daara, sunu magum daara, inspecteur Joxaane, téere bu mu bëgg la. Waaw, mokkal ci bayit yu bari nag, xaw mokkal na léppam déet, waaye mokkal na ci bayit yu baree bare bari. Inspecteur Joxaane fii la nekkoon, ndeysaan, yàlla na Yàlla yokk ko wér. Mbokk yi, tey su fekkoon Dooro Silla wala Pape Mor wala Pape Njoogu wala Xalil wala ñoom naar wala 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 danoo toog fa ñu toog di déglu nasiixa yi, nasaaix yi sëriñ bi di joxe, ku ci ne ci ñooñu ma tudd ak ñi ma tuddul ak kii di wax, fas yéene bind bu mu ci dégg, su ko ca fekkoon mu jëm caa sax, su ko ca fekkut mu watu ndànk pour dugg ca yooya. Dama ne dangay toog ab diir rek bokk ci ñi fi gën ci pénc mi. Kon dafa am nit ku sëriñ bi bëgg a tëgg, koo xam ne yii muy wax nii la séentu mu ne ci nit kooku, ndeysaan. Loolu nag su boobaa moomeelu ñépp lay doon. Am mag mu ne ci pénc mi, bul doxal aada mukk naan bokkuma ci fi mu bokk. Ah kay, fi mu bokk nga bokk, ndax kullu naa muslim wa kullu naa duaat, na ko waa ji binde ci téerim ba. Kon melal ni ganaar. Ganaar day gës ci walla ndoo wi, day fekk nogay wal ba noppi wala nogoy soq ba noppi, ganaar ñëw añ fi nogoy doon soqe. Bu gësee bam tasaaroo, mu jàkkaarloog fi mu doon gës, lu ko jig mu for sex, lu ko jigut fa la koy bàyyi. Loolooy sunu bind yi ñuy jaarale ci micro bi, di ko jaarale ci antenne bi, ngeen koy dégg ak fu ngeen mën di nekk. Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ndeysaan. Nee na démb bi ñu yëkkati jataay bi, dañoo tolloon ci bay du am solo. Bay du wa mooy wa min ta'addubika an la tandura Xaqan li nafsika ala shaxsin tara. C'est-à-dire bul doon nit koo xam ne yaay jéem a kereel sa bopp ay àq ci nit ñi. Defaluñ ma nangam, dañ ma ko war a defal. Waaw waaw, ni nga waxeek man nangam nangam, incarné yoo xam ne léeg-léeg mun la jël penc mi, kooka mer la nga mer ko, ëpp naa def. Mu ne waaw. Wa an tara annaka lasta tastaxiq shay'an min at-taasimi mimman qad yamix. Nee na li nga war a def mooy bul jàpp ne kenn am na àqu màggal la ak ormal la. Loolu bu mu doon sa yitte, buñ la màggalee ormal la jëlal, waaye bul jàpp nag dañ laa war a màggal ak ormal mukk. Mel ni ka ma xam. Waaw, mel ni muur xuj rek, luñ la jox ci cër nga xeeb ko, luñ la jox ci daraja nga xeeb ko. Déedéet, grandiru baaxut. Grandiru mooy luñ la jox ci cër nga xeeb ko. Waaw, chet nit day woyof. Mu ngi ci bind yi ci kanam inchaa allah. Bal i'tabar min nafsika al aadaaba wala tutaaliban bihi l asxaaba. Nee na jàppel sa bopp ku ami teggin, waaye bul sàkku ci ñi ngay wër ak ñi ngay àndal ñu jox la yenn cër yi. Buñ la ko joxoon nga xeeb leen. Lu tax nga nuyoo ma nii? Lu tax nga wax ma nii? Bi ngay nuyoo lu tax nga def nangam? Nee na yooyu bu mu la ci fekk. Wa kun maa annaas jamian dahraka. Waaw, baytu pap joxaani baa ngoog. Wa kun maa annaas jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Waaw, bayit bi moom mooy baytu Pap Joxaane tubarkalla inspecteur. Sëriñ bi nee na ni nga bëgg nit ñi ànde kook yow dee ko àndeek ñoom. Ni nga bëgg nit ñi di la ko defal dee leen ko defal. Ni nga bëgg nit ñi di ko wax ak yow dee ko wax ak ñoom. Wa kun maa nnaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Waaw, mu jeex tàkk nag. Cër yi ngay jox nit ñi, cër yooyu leen lay jox. Wàccuwaay yi ngay jox nit ñi, wàccuwaay yooyu leen lay jox. Mbokk yi, jàppal na ñëpp a baax. Sama mbokk ma Oustaz Alioune Gueye ca Thiénaba, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw waaw, waa Thiénaba xam nañu ko. Waaw, ndeysaan, la ma xalif bu bees bi waxoon kër bañ fa demee, ndeysaan, yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaw, moom mu ne ma mokkal nañ la, ndeysaan, rekk mu xëm. Seet ndeysaan, waaw, rekk ma xëm. Mère Bint Njaay ne ma boo xamee rekk nu xëm. Quoi, kon da ngeen xam ba sonn, man de damay xëm rekk tabarkalla. Waaye seet sama mbokk mu Oustaz Alioune Gueye ca Thiénaba, waaw, hein, rekk tabarkalla. Ma seet si ko, fekk ko ca clinique ba. Mu ne ma ñëw nga? Ma ne waaw waaw. Mu ne ma yaakaaroon naa ko, jege sil. Ma jege si, mu ne tegal sa loxo sama bopp bi. Ndeysaan, ma teg sama loxo ci boppam. Mu ne ma yéen ñëpp a baax. Ndeysaan, ab yóbbal la bu ma dul fàtte mukk. Mu ne ma yéen ñëpp a baax. Jullit yi, mu ne ma yéen ñëpp a baax. Loolu nag hadiis la. Al mu'minu al qawiyu xayrun wa ahabu ilallahi min al mu'mini daif wa fi kullin xayr. Yéen ñëpp a baax. Mu ne ma kenn rek laa xam ne baaxut. Ma ne comme doon? Mu ne ma Iblis. Mbokk yi, kon yéen ñi déglu, yéen ñëpp a baax. Waaw, yéen ñëpp a baax. Waaw, bëgguma wax la ma waxoon yaay Maodo mu xëm, ndeysaan, mer soxna Jóob. Waaw, rekk ndabarkàlla ba ndékkiwut. Kon bokk na ci teggin yu rafet kon mooy nga jàppe nit ñi ni nga bëgg ñu jàppe la ko, nga wàcce leen wàccuwaay wi nga bëgg ñu wàcce la ko. Waaw, Wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni nga bëgg nit ñi mel ko ci yow, fexeel ba mel ko ci ñoom. Loolu nag bind la bu rëy. Waraa'i xaqa zil jalaali alqaadiri fiihim li wajhihi ka xawli shaa'iri. Nee na sàmmoonteel ak àqi Yàlla tabaaraka wa taala mu màgg mi te am kàttan ci mbindeefam yi, te def ko ngir jëmmam, maanaam nga def ko ngir Yàlla. Xaaj Abdul Aziz daf ñu mas a nettali radiyallahu taala anhu, mu ne ñu xam ngeen ne nooxun tuddutoon noox. Ñu ne ha, mu ne tuddutoon noox de, weneen tur la amoon. Ñu ne ko waaw. Mu ne ab xaj la romb, xaj bu ñaaw, mu wax cim xelam ne waay waay bii xaj a ñaaw waay. Nee na Yàlla wax loo xaj ba ne ko xasoo ma de, ki ma bind nga corrigé. Ah, xasoo ma de, ki ma bind nga corrigé. Waaw, barki démb danoo yendu kër sunu magum daara, waaw, sëñ Abdou Samad ba Serigne Chouaib, yàlla na ko Yàlla yokk wér te soqali daara ja. Mu ñuy nettali ci lu mel noonu. Mu ne sëriñ bi dafa ànd ak nit ñuy dox ba tase kenn. Nee na mu ne ko gisoo fi diw? Mu ne tasewoo fee kenn? Mu ne ko aha kay, waaw, tase naa feeg waaju gàtt te ñuul. Mu ne ko xas nga ko. Waaw, sëriñ bi ne ko xas nga gor, demal nga wëri ko ba gis ko baalu ko. Aw ndax lan? Tase naa ak nit, tase woo fee kenn? Mu ne ah kay, tase naa fi waaju ñuul de te gàtt. Sëñ bi ne ko dool wëri ko, dégg naa war na ko 2 fan ak 3 jàpp 4 door koo gis. Daal di koy wax li mu wax ak li ko sëñ bi wax. Kooku nag ko ñu ànd ko sëñ boobu laa doon wër. Muy yéen tase naa ku ñuul te gàtt. Nun duñu tase ku ñuul te gàtt, waaye WhatsApp bi liñ ciy wax nit ñi, waaw, YouTube bi ku ci dugg liñ ciy wax nit ñi, kenn mësula koo dégg. Léeg-léeg ma ne soxna si boo moytuwut da nga topp WhatsApp bi ba mu wat si yépp, ba booy dem doo yóbbu tiyaabu. Mu ne ma wax gaay yi dama ne ko baax na, ne ci rek, ne ci rek. Waaye taseeg nit nee na daa gàtt ci ñuul rek, bàkkaar ba topp ko, mu ne ko wër ko ba gis ko nag, mu koy wër ba wër ko 2 fan jàpp 3, door koo wax li mu wax. Kon Nooxun daal di gis xaj bi, daal di ne laa ilaaha bi xaj a ñaaw. Xaj bi ne ko man de xasoo ma ndax binduma sama bopp, su ma dul bindu sama bopp maa lay dàq, kon ki ma bind nga bëgg a corriger. Ma ne xew mënoon fu ñu jëm. Ab xaj. Cheikh Al Hadj Abdul Aziz radiyallahu anhu ne Nooxun di ko jooy bañ tudde ko jooykat bi, wala mu sëgg di jooy bañ tudde ko sëggkat bi. Ndeysaan, allahu akbar. Waaw, ndegam ku sikkalub xaj la ñuy def nii, moo ku sëkkal nit yow foo jëm. Kon ki nga gis mag la ndaw la yéen a maase, àq Yàlla ji ci moom, Yàlla liggéey ko moom kooku noonu, ki ngay xeeb mbaa nga di ko bañ mbaa nga di ko xas mbaa nga di ko sikkal, Yàlla liggéey ko ci 9 weer. Waaw, 9 weer ci benn atelier boo xam ne Haj Ibrahima Sakho nee na doo dégg tëll tëll, doo dégg dégg, doo dégg xoosi xoosi, te ki yàllay defar foofu am nay bën bën, am nay gëllu góose, am nay moocoo ki nangam. 9 mois mu ñëw yépp normal. Yow nga xool kooka di ko sikkal. Xoolal tey ku romb woon taabal ju Saaliwu Jaw defar, taabal ju normalul, boo ca waxee Saaliwu Jaw nga wax, waaye kii taabal ji moom doy na waar de. Kon nit koo seen muy dox Yàlla ko bind, xar yeeg bëy yeeg nag yi, boo sikkalee tabarkàlla.
Na tag waraa'i xaqa dil jalaali alqaadiri fihim li wajhihi li xawli shaa'iri. Waaw, shaa'ir ba def ne: irham uqayya jamii alxalqi kullihimi wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa wa qurra kabira waqir kabirahumu warham saxirahumu waraa'i fi kulli xaqin, ngeen baal ma, waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Waaw, sëriñ bi nee na loolu benn shaa'ir moo ko waxoon, benn waykat ca arab ya. Irham uxayya jamii al xalqi kullihimi wanzur ilayhim bi ayni lutfi wa shafaqa waqir kabirahumu warham saxirahumu waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Waaw, kooku ab waykat la ca arab ya, mu def ci benn baxrul basiit. Dana yow sama mbokk mi, yërëmal mbindeef yépp te di leen xool bëtu lewet ak bëtu yërmande. Ñi mag wormaal leen, ñi ndaw yërëm leen, te sàmmoonte ci ñoom ñépp, kenn ku ci nekk àqu ka sonne bind ga muy jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Waaw. Wa fil xadiisi laa tazaalu ummati kun zatinaain bi hudal a'immati. Waaw, ab hadis la bu mu junju. Hadis ba sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne laa tazaalu ummati bi xayrin maa daama saxiiruha yuwaxiru kabiraha wa kabiruha yarxamu saxiiraha. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, yéen a ngi deseeg mbaax, te mbaax googu du fi dañ mukk li fekk ñu ndaw ñaa ngi ormal mag ñi, mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi. Ah, hadis bi jar naa dégg. Waaw, hadis bi jar naa dégg. Laa tazaalu ummati bi xayr maa daama saxiruha yuwaxiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha. Waaw, nee na yéen a ngi baax, yéen a ngi deseeg mbaax li fekk léegi nga am ci pénc mi. Waaw, li fekk gone yaa ngi wormaal mag ñi, mag ñaa ngi yërëm ndaw ñi. Bugg bunt bu ngeen fëgg mu ubbeeku, fu ngeen ne yaa rabbi man nangu, bu ngeen ci jógee ma jóge ca. Allahu akbar. Mu ne kon hudal aimma, jéem caaro yi, al aimma, gaa yu baax ya, kilifa ya, jéem la roy ca kilifa ya. Kilifa ya mooy ñan? Mooy ña nga xam ne dañoo jàngoon hadiis bi te di ko jëfe. Ndaw ñi warmaal mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi. Waaw, tabarkalla, lu am solo la, lu am solo la. Te itam la ca Muusaa dox diggante ma Xadir jar na ñépp jàng ko. Mbokk yi, maa ngi ci 18 safara, yàlla na ci àgg te weesu ko. Waaw, maa ngi ci nëhju, maa ngi ci teggin yi sëriñ bi bëgg ñu am ko, bëgg ko ca nekk sax ca te góorgóorlu, ku ca nekkul waaw raam wuti ko, ñaan yàlla àgg ca. Muy kii wax ak yéen ñiy déglu. Mu ne falaa tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. Nee na koo xam ne moo la mag, bul bokk ak moom toog ci lal lu dul darura. Koo xam ne moo la mag, bu toogee ci kaw toogal ci suuf, lu dul darura. Darura mooy li place bi laaj tey mooy ñépp toog ci kaw.
Bu ngeen duggee avion mënoo toog ci suuf. Lay wax jógal toog ci kaw. Ak yeneen yoo xam ne daruraay tax doo mën loolu. Waaye toog ci kaw nga toog ci kaw, ma toog ci kaw nga toog ci suuf. Imaamu Shafii radiyallahu taala anhu, mbokk ma daa ñëw këram di jàng si, di jàng si. Ba mu ñëwee moom mbokk mi yëg ne moom personnalité la, nangam nangam, daal di toog moom ci kaw lal ba. Imaam Shafii daal di yónnee laaj baraada ak kaas, daal di ne ko ñaar ñii ku ciy jox morom ji. Imaam Shafii ne ko ñaar ñii ku ciy jox morom ji. Mu ne ko baraada bi moo jox kaas bi. Mu ne ko bu kaas bi féetee kaw dana ko jox? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko buñ tolloo dana ko jox? Mu ne ko déedéet. Mu ne kañ la koy jox? Mu ne kaas bi da koy féete suuf, baraadi bi tiim ko mën cee xelli. Mu ne kon wàccal ci suuf toog su fekkee xam-xama la tax ñëw. Mu ne yow ndaw bind bu rëy. Waaw, ndaw bind bu rëy. Xam naa sama mbokk asbax naa, asbax naa mbeng, ndaw bind bu rëy asbax naa. Waaw, ñëw ci boroom xam-xam di wut ci xam-xam, bëgg a tolloog moom daraja, bëgg a tolloog moom personnalité, te mooy ki lay jàngal. Mu ñëw toog ci kaw lal bi, imaam Shafii toog. Imaam Shafii laaj baraada ak kaas, jox ko bindu bu mu dul fàtte mukk ba yawmal xiyaamati. Lii lu mu doon? Mu ne ko baraada. Lii lu mu doon? Mu ne ko kaas. Ku ci war a jox morom ja? Mu ne ko ah, xanaa baraada bi. Mu ne ko buñ tolloo dana ko jox? Mu ne ko déedéet. Mu ko bu ko kaas bi féetee ko dana ko jox? Mu ne ko déedéet. Kañ la koy jox? Mu ne ko bu kaas bi féetee suuf, baraada bi tiim ko la koy jox. Mu ne ko wàccal ci suuf bu fekkee xam-xam la tax ñëw. Moo tax mag ñi li ñuy jàngale fi ñu ko teg fu leer naññ la, tabarkalla. Fala tujalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara mithla taallumin. Waaw, mithla taallumin. Dangaa jàng si, toogal ci suuf. Wa sukna aw maash wala tujalis maahu fawqa al firaash. Mu ngoog, bul toog ak moom ci lal bi. Wallaay ndeysaan, bul toog ak moom ci lal bi bu daruura amut. Bu toogee ci lal bi toogal ci suuf, bu toogee ci fauteuil yi kazalika toogal. Bu daruura amee nag mun la jógal toog ci kaw, nga jóg toog ci kaw. Ndeysaan, na ma alxalifa defoon ndeysaan ca Njaasaan, rahmatullahi alayhi wa radi anhu. Waaw, seet toogal fii, mu ne ëpp naa def, mun ma rekk tabarkalla teg ca baat yam ca teg. Waaw, radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Sëriñ baa ngi ñuy jàngal teggin, di ko benn bennal. Su fekkoon kii ne dañ naan benn ba mu ci wax rek noteel tëjël, ndax daf noo wax ne ku bëgg ami teggin fi ngay tàmbalee yërëm ndaw ñi, warmaal mag ñi. Waaw, sa morom yi nga def leen ni sa bopp. Waaw, foofu la ko tàmbalee ba nim agsi ci bi bayit wi ma nekk. Tabaarakallahu, bu dundee ba ëllëg, yàlla dund ba ëllëg, nu wéyal jataay bi. Ngeen may ñu vendredi ak samedi ak dimanche nu wéyal jataay bi ndax mu gën a yaatu. Waaw, soxna Njinde bokk na ci ñi ko ñaan, mu nga fële ci Tiwaawan Pël. Mbokk yi, yàlla na nu ami teggin ngeen am ko. Mag ñi nee nañ loolu nit dana ko am ba mu des ay teggin, ñu boole ko moom duma. Waaw, diw dafa yaru ñu duma ko, nee na mukk. Te bu ñëpp amee teggin penc mi jag. Waaw, bu teggin amul nag nun ñëppay sonn. Ñëpp a ko soxla nag, teggin ñëpp a ko soxla. Yàlla nu yàlla sàmm, sàmm leen, aar nu, aar leen. Ak seen for yëkkate jataay bi ndax suñu mbokk yi xëy si ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seeni këyit.
Bëgg la na firiñ fàncal xibaar ta firiñ fàncal ko ci wax. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak C3S mi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.